Seen mbindaan yi ci kër gi, traité leen bu baax comme doom joo leen sukk jur, ndax ëllëg mën nañ leen a sauver ci seen biir kër yi. Dinaa leen nag nettali histoire bi. Benn waay la yor këram, yor jànkam, waaye jànk bi daf ko bëgg, ndax jànk bi amul ndey amul baay. Mu bëgg ko lool nag, di ko defal lool ak loolu, waaye daawul sax jaar ci turam, danaan ko sama rakk ji, sœur daal la ko def moom. Waa ji nag amoon gel, muy fiancé comme ni ñu koy waxee rek. Ah, gel bi mu invité ko këram pour présenter ko sœur bi nga xam ne mooy jànkam. Daal ko koy présenter, xamal ko ni ko kii kat sama rakk ju baax la, ku am yërmande ci man la te mën ma toppatoo. Xamal jànk bi tamit ni ko kii moom laa bëgg a takk comme soxna, dama bëgg nag nga jël ko def ko comme ni may xoole baay nga xoole ko yaay. Jànk bi ni ko amul benn problème, ñu nuyoonte saafante, ndaw si toog tuuti daa di dem. Noonu ndaw si léeg-léeg nag dafay ñëw, kii ñuy waaj a takk léeg-léeg day ñëw ca kër ga, bëgg di togg wala di am yu muy defar daal. Xam nga jigéen de bu ñuy waaj a takk da ngeen di jaamante pour gën a miir kër ga ak jaay jonge ju xasaw. Noonu jànk ndaw si su ñëwee ca kër ga, bu amee benn jot bu ndaw day dugg ci waañ ba wala mu dugg ci douche ba buy téléphone. Buy wuy téléphone nag, bu koy faral di def lu bari, xale bi commencé nag di ko soupçonné, te ni waa pour lan moo tax dame bi su ñëwee bu wuy téléphone di làqatu, te or que salle bi yaatu na, bu dee sama patron la bëgg a waxal mën na toog fii wax ak moom, mais muy dugg fee di làqatu di wuy téléphone. Affaire bi commencé di liggéey boobu. Ndaw si daal bu demee bu ñëwee daal dugg ci waañ bi togg, bu bëggee wuy téléphone am ci ruq bu mu dem, bon bi daal di koy topp di ko déglu. Mu naan fekk mi ngi def iPod bi ci nopp bi, naan far bi mani la lii du dara, xoolal tey jii waajal ko, ndax su ma jógee fii foofu laa jëm te dama ci yow laay fanaan. Bon bi ne bon bi yolleeku waat nànk daan ni ay lii lu mu doon, te man sama patron bi du sax sama patron, sama frère la, ndax jour bu ma ko gën a soxlaa la may ñëw taxaw téye ma, xi jooyu ma papa jooyu ma yaay. Kii mu bëgg a takk di ko def nii. Daani ah xëy na pexe dina am. Ndaw si le fait que muy dem di ñëw tout le temps rek, xale bee ko bàyyee nopp, waaye tout le temps mi ngi làqatu di wax ak waa ji même ci biir kër gi. Ba benn jour waa ji daal di ne ko dama bëgg nga ñëw ci kër gi nag, ñu daal di organiser fête bi, xool décoration yeeg yépp comme ni ngeen ko bëggee. Ah, gel bi ni ko waaw, daal di ñëw ci kër ga. Bi mu ñëwee ñu commencé, mu naan nii décorer, defe leen nii, organiser leen ko nii ak nii, mais du tee iPod baa ngi ci noppam, muy wax ak copain bi. Fekk far bi ki ko war a takk ma nga toogee ne ndaw saa ngi tax toogee nii, waaye dafa teg benn iPod bi nekk di wax ak far bi nag, naan ko bu la dara metti, ndax man buñ ma mayee tey bu xëyee liggéey manqué sa wet, li nga bëgg laa lay defal, ndax li ma bëgg yaa ko yor. Ndaw si dégg ko, jànk bi dégg ko, jël nànk iPod dem ba ca patron ba fa mu toog, roof ko ca nopp ba. Kooku nag commencé nag di déglu, mu naan ko man li ma bëgg, li may dundal yaa ko yor, xamal ni même su ma fanaanoog sam bu ma takkee, bu ma fanaanoog moom bu bir sa tey bu liggéey jee maag yow ma ñëw ci yow bégal la ba nga bég, ndax maag yow mënuñoo tàqalikoo. Ki ko war takk daa ne daa di gën a andu si toog ci wetam, men yor téléphone am nag di manipuler, mel ni ku ko dégluwul. Mu naan ko an sa jëkkër? Mu naan ko mi ngi fi, décoration bi moo fii de la toll, yéen def leen nii, nii moo gën, ah xëcc leen nii rideau yi, defe leen nii. Ah ne ko waaw waaw, yow kay bu la dara metti, yow daal comme si que beneen jigéen lay waxal, naan ko bu la dara metti na nga ñëw ci xew bi, ndax xew bi sa xew la. Waa ji ko war a takk daal ne ko waaye chéri, yow kan ngay waxal nii? Mu ne ko moo ñi nga xam ne dañoo war a ñëw préparer xew bi, togg ko yàq, ñoom laay waxal nii pour bu subaa bu ñu ñëwee rek jublu ci togg gi lépp impact. Waa ji koy waaj takk na ko ah bon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ok. Noonu nag waa ji ah comme nee na ko ñi war a ñëw ci kër gi, ñi muy waxal mooy ñi war a ñëw ci kër gi parce que ñoom ñooy togg, ñooy servir ak yooyu. Waa ji ne ko ok, daal di génn iPod bi ci noppi ni ko am, kii yaa ko moom rek. Ndaw si tëb ni ko nii, mu ne ko am ñi nga doon toggal nga doon waxal, am dégg naa lépp teel. Mu ne ko kon yow li nga ma doon wax ni ma da nga vierge, Ah, duma la laal tànka takkuma la. Nekkati yow yaa raw xale yi taxawaalu ci mbedd mi. Nekkati yow joxe nga sa bopp ba ràpp ba dara desee toog. Comme noonu la demee, mun naa mun ko xoolal, gis nga mariage bi, bis ni ki tey annulé naa ko, jeex na takk, dara amatu fi. Du gis ngeen, su fekkoon ni waa ji jëlul bon bii def ko ne doomam, def ko ni sëram, amaana tey jii nii lii du am, ndax ndaw si naroon na dugg ci dundam, yàq ko yaxeet. Te dama leen di laaj, lan moo tax waa jooju mënul takk jànq bi? Ndax nag des fois bu la Yàlla joxee dara mu nekk ci sa wet, doo ko gis, da ngay dem xooli leneen. Te xale bi 20 ans rek la am,